La kaay wane sa bopp man ni yow wane sa bopp ci Nianthione TV ak la King Production. Oh man ni danga mën a rap, kaay ñu géew wane suñu bopp. Danga mën a rap ci sayfa impro loo xam yow, même bu du rap rap sax beneen level la, xam-xam la. Kaay wane sa bopp man ni yow wane sa bopp ci Nianthione TV ak la King Production. Danga mën a rap man ni kaay wane sa bopp. Yaa ñu koy defe freestyle, vrai style, style la ko represent real hip hop Galsen international sénégalais ram tunu jandeer du ngeen mën si jël ndaat mais danga mën a rap, kaay wane sa talent man ni ci Nianthione TV. Moo xam Galsen la wala diaspora nga ne, mbooloo may doole, ñu jàppoo jubo manko nekk benn, bokk ndey bokk baay, demalante dimbalante yaramante sapante ni ko Yàlla bëgge ñu defe ko noonu, kenn du seen man man ni kaay wane sa talent man ni.